Tribune yéen kaay dafa ñëw ci wàllum financement PME ci nguurug Macky Sall ak bu Jomaay. En tout cas fi mu nekk nii nee nañu neexul ba neex, waaye nag mbiri continuité la de. Rupture bi ngeen bëgg, rupture systématique bi ngeen ñu jaay, manul ne. Ndekete continuité la. Plan Sénégal émergent daal la ñuy doxal fu mu nekk nii. Xam nga démb yaa ngi ko doon wax su sunu liñ doon 3000 milliards yi.
Waaw, yi ñoom Amadou Ba xaati moom lañ jëlaat rek. Def ko projection fii 2028, moom la ñu reprendre.
Ah, très bien. Yenn saa tur yi rek la ñuy soxla.
Ak guichet unique de financement bi, temps yi ñu ngi ko doon wax tam. Waaw, mais il faut ñu wax ne continuité la, ñu xam ko, parce que ñoom anti système la ñu jaayoon.
Mi ngi ni le même programme a été lancé par Amadou Ba le 13 juillet 2023 à Dakar.
Waaw.
600 milliards de francs CFA en 2024 à 3000 milliards en 2028 du réchauffé. Tàngal ceeb la. Bool dof.
Seydina Aliou Diédhiou nee na loolu du bool dof.
Lan la bool lan la?
Ah, nee na.
Boolu gan la.
Plan kii 2050 bii la.
Mais ñu déedéet, ñuy wax ñu 2050, 2028 lañu wax.
Bii la.
Kan moo bind vision 2050? Kan la?
Est-ce que du même kii PSE?
Pierre Ndiaye.
Waaw, Pierre mel na ma.
Waaw, du Pierre moo def PSE.
Pierre daal xam naa moo ci gën a gis boppam nag.
Pierre daa yor cabinet.
Pierre daal gis na ci boppam nag.
Soxla xam-xamam.
Kon donc ma defoon ne Ousmane moo am xam-xam bi bind téere solution.
Waaw, mais Ousmane mënul nekk fépp nag, du yàlla.
Nee nañ Sonko menaçant envers le secteur privé n'a fait que suivre les traces d'Amadou Ba. Fu mu nekk nii nag, Sonko fu Amadou Ba tegoon tànkam mu ngi fay teg tànkam. Patron ba woon fa mu teg tànkam mu ngi fay teg tànkam. Tribune yéen kaay mooy wax de jamono joojee nag wàllum yoon, justice, ñu ngay xaar réforme yi nga xam ne moom la ñu leen diggoon te ba fii France daal di xëddeen. Yaa ngi koy wax, nit ki fa muy am grandeur di wax ne diw li mu fi bàyyi maa ngi ciy liggéey ba léegi. Waaye président Bassirou Diomaye Faye mi ngi enfin Diomaye reconnaît du mérite à Macky et le remercie publiquement.
Ah, c'est très bien ça.
Ah.
Loolu
tamit nag.
Xanaa remercier waat.
Ñàkkum ñàkk nga ne.
Remercier waat.
Daa ñàkk ki ñaan rek.
De bi muy génn kaso félicité nañu.
Félicité woon na ko.
Félicité woon na ko.
Ah, ok.
Ak Ousmane Sonko ne lii lépp Amadou Ba la, Macky deful dara.
Waaw, ñu jël lépp këpp ko Amadou.
Waaye Politicien.
Amadou, Amadou. Très bien. Non respect des engagements, disposition du décret SAES bu UCAD nee nañu nag neexul ba neex, waaye niñ leen ñàkkalee fulal ci seeni jafe-jafe terewul de xeex bi day wéy wéy de, parce que mënoo di cotiser yow enseignant chercheur bi ba Yàlla dogal nga faatu, koppar ba nga xam ne moom nga doon cotiser muy retraite, pension ba ñu war ko verser say soxna wala ña ko mérité wala ña la doon te doo ko jot. Loolu de la ñuy jàmbat. Nee na ñun waxuñu yokkal la ñu salaire, du ndàmpaay, du dara. Bi ñu moom ñoo ko cotiser. Bu ñu deewee kay xanaa nag suñu njaboot war koo mën see profiter.
Xam nga lan la ñuy wax.
Ah.
Nee na ministre bi nee na décret ba dafa réer.
Si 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 si.
Si si, c'est ça.
Ba dafa réer comme rapport.
Si.
Yu 2022 beex kii bi.
Loolu la ñu wax.
Ah.
Ah, mais est-ce
Mais nag loo tax ñuy laajte nag ñu génnee décret bi.
Mais décret bi xanaa kenn kiiwu ko woon.
Enregistré.
Waaw.
C'était pas, oui, c'était pas archivé.
Mais xanaa nekk non décret nag xanaa duñ ne rek ak kayit la nekk nii rek.
Laaj leen ko Abdourahmane Diouf.
Am na ay communication yoo xam ne kilifa du ko.
Kilifa du ko def, dafa xale wee.
Nguur guy réeral.
Il ne l'a pas dit sur un plateau de télévision.
Si, avec Cheikh Maïmouna Faye.
Looloo tax sax waa SAES gën a braqué wu.
Donc décret bi existé na mais dafa réer, mais xam nañ ne existé na.
Waaw, mais
Bon, je ne sais pas.
Ah, lii yow mi jàpp, yow mi reconnaître nga dafa réer.
Ouais.
C'est parce que.
Tu as constaté que ça existe.
d'accord nga ne existé na.
Wala boog ne gisuñu ko bokk.
Ah, gisatuñ ko.
Non, pas gisatuñ ko. Parce que day tekki ne gisoon nañ ko.
Ñoom nee nañ gisuñu ko.
Waaw.
Non, réew mi nag ah.
C'est grave, kilifa dafa am yoo xamante ni da koy éviter waaye.
Est-ce que duñu dem Colobane dugal réew
Ah.
Mag kenn du ko yegg.
Duñu dem Colobane dugal réew mi.
Dugal réew mi.
Xool ci maquette maa ji.
Non.
Dugal Sénégal teg ci xaalis. Ñu jox ñu beneen.
Waaw.
Bi ma la waxee ne Sénégal deuxième mai lay doxee day tey bu yàgg laa la ko wax. Original nga gars yi doomul, mais deuxième mai lay doxee.
OG bi dem na bu yàgg.
Mais loo tax SAES braqué wu.
Bu deuxième mai.
Décret bu réer.
Mardi ak mercredi bee passé ñoom ñu ngi woon ci grève ndax pension bi ñu war a reverser lii.
Waaw. Ñu ngi ci. Ngir loolu yëpp nag.
La ko ministre bi wax.
Ngir loolu yëpp nag. Mu bañati amati. Ay décret yu réeroo, ay maateyoo, ah. Ay na riir a riir.
Na riir a riir.
Ah, ay CV Pastef, ah, syndicaliste yi di yëngal fii, gësëmër yi di gësëm fii, dund gu cher gi. Jomaay neen nan toog waxtaan.
Moo yey di.
Jomaay nee na. Jomaay mu sell mi. Mi ci kàddu yu dal gi. Mu teey mi.
Sama papa turandoo.
Mi ci kàddu yu poésie, moom kàddu yu comme ay comme poète, comme Léopold Sédar Senghor. Jomaay mu dal mi teey mi.
Séeréer la rek.
Moom ci boppam. Nee na nag nañ ko waxtaane fi ñu toll nii. Waxtaan man ta ñàkk.
Diomaye appel au dialogue. Nee na ko yow Sonko Ousmane. Na nooy.
Mbasa mbasa.
Gën taj. Nee na ko mbasa mbasa. Fu mu nekk nii jarul xëccoo, jarul xëtti xëtti, jarul fëgg dënn. Waxtaan kat mënta ñàkk, bu ñu waxtaanul xam naa nag fa ñu jëm du neex de, waxtaan rek. Mi ngi nii. Yéen a kaay daan na si dëkk concertation mënta ñàkk. De large concertation nationale s'impose au duo Diomaye Sonko. Direct News moo ko wax.
Waaw.
Mi ngi nii. Góorgóorlu yi ñu ngi ci ak fitna.
Gaynde simb de buy dóore rek. Gaynde simb bu dee bay kor fa ñaate di dóore.
Ah.
Da nga koy woo ci ruq ne ko sëñ bi da ngay day faral doo benn gaynde dëggantaan.
Waaw.
Gaynde simb kese nga nag.
Waaw.
Nekkal nit nit njaay nga doo gaynde.
Buy xiiru ñu naan kaan waaw simba si sa kajaa makajaa mu foog ne gaynde dëgg la.
Waaw, muy dóore de bay dóore di kii.
Ah, nga nekk nag.
Kaay kaay ci ruq ñu waxtaan.
Boo sëlmoo di nga xam ne doo gaynde.
Waaw, nit njaay nga.
Góorgóorlu yi ñu ngi ci ay jafe-jafe. Le front social ñu ngi ci jàmbat, syndicaliste yi ñu ngay yëngal. Fu mu nekk nii nag gouvernement boo xam ne nii daanaka bàyyi ñu nopp askan wi la ñu gën a gis. Syndicaliste yi ne kenn déglu leen, seen i jàmbat day tàbbi si noppi ku tëx. Loolu la ñu bëgg mu dakk. Te ngir mu dakk nag dialogue yoo xam ne nii yu sincère mënta ñàkk. Dialogue yu sincère mënta ñàkk. Loolu moom wax fa dëgg neex yàlla. Les Échos nee na conseil des ministres Sonko nag nee na jël na digge, promettre na dinañ def seen kéem kàttan pour wàññi train de vie de l'État. Waaw, loolu nag moom mënta ñàkk.
Loolu war sax.
Donkaasu gi ñun bañuñu ko toog si donkaasu gi.
Iñaanewuñu kenn.
Nguur ku si toog faw nga profité si nag. Nguur ku ne neexul da nga cee bokkul. Man mii su ma bokkoon si nguur xam nga ne nii di sama lex yi dina génn.
Instant yi da nga may woo ma ne naan envoie un message.
Waa, tu vois.
Parce que je suis en réunion même si je fais rien.
Non, nguur ku ci bokk faw mu feeñ ci yow. Xam nañu suñu président Diomaye bu début bi ak président Diomaye bi nii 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 du benn. Sonko ba woon Si opposition ak Sonko léegi du benn.
Njab bi sax daa changé. Njab bi daa changé njab bi.
Ah, nguur ku si toog kenn mënu ko iñaan par force mu feeñ ci yow. Iñaan ñee leen ko. Waaye nag toog si donkaasu gi ne askan wi nag def leen sacrifice day metti. Sacrifice bi kay na maase. Waaye nag Sonko dana def kéem kàttanam ngir train de vie bu état bi mu wàññi ko. Il s'engage aussi à la rationalisation des dépenses publiques. La première rencontre avec les partenaires sociaux prévue le 27 février prochain. Kon jàpp nañu date. 27 février jàpp nañu date. Maa ngi ñëw ci promoteur yi. Diomaye ngi nangu na de. Nee na ko Macky nag liggéey nga.
Ah.
Lancement Promoren sa Koungheul. Diomaye inaugure un projet de Macky Sall. Enfin, président Bassirou Diomaye Faye reconnaissant à son prédécesseur Dixit Mansour Faye. Yenn ñàkk ki ñaan la. Wax sa mbaaxu waay du wàññi sa mbaax dara.
Mais au-delà de ça, est-ce qu'il avait le choix de dire autre chose? Lan la fi wax leneen?
Ah.
Loo xamante ne biñ koy tabax yow toogoo.
Ah, bu ko neexoon noppi maanu ci.
Munu koo noppee.
Ah kay.
Da ko mën a noppee. Yow man ma tabax ma jógee fii ñu war ko inaugurer mu leer la ni yow tabaxoo. Sa digganteeg yàlla tegoo ci benn brique.
TR bi non, BRT bi non.
Waaw, te waxuñu te tudd ñu si Macky.
Dégg nga ci turu Macky Sall.
Échangeur bi nekk.
Échangeur bi nekk fii.
Échangeur front de terre.
Cité des Eaux bi, waaw.
Ñoo ngi door a toog, ñoo ngi door a toog moo tax mais
Est-ce que dégg nga ci turu Macky?
Door a toog.
Lu dinañu auditer, dinañu auditer, dinañu auditer.
Ah.
Date baa ngoog, le 27 février la ñu jàpp date ngir toog waxtaan.
Ce qui vous
Toog waxtaan. Le 27 février mi ngi nii, dialogue entre le gouvernement et les partenaires sociaux le 27 février. Kon nag dinañu xam ndax waxtaan ba lan lay mujj. Qu'en est-il donc du patrimoine immobilier de l'État à l'étranger, l'affaire de l'immeuble du consulat du Sénégal à Bordeaux? En tout cas teg nañu ko gët. Sonko refait les comptes, question d'actualité ce vendredi. Moom Ousmane Sonko dana jàkkaarloo député yi vendredi suba.
Il aime les vendredis, le Premier ministre, hein.
Àjjuma.
Vous vous rappelez, tout de lui tourne autour du vendredi.
Mais nee nañ na réew mi jot nañu ndëpp ko nag.
La société.
Sàjj suñu mbokki lébu yi li ñuy def sàjj ndëpp ku si nekk ñu xool lan la sa rab di laaj ñu jënd ko rey.
Dëgg la de. Ndëpp national dëgg la, yaa wax dëgg.
Ay xaru ngay gis, ay détournement deniers publics, ay faat bakken.
Ouais.
Mais jotul ñu xool maam Kumba Lambaay, maam Kumba Bang, ah.
Daaw.
Lëkk daaw.
Mbibis.
Mindis.
Mbibis sa Fatick.
Fatick waa Mindis.
Khoudia Badiane ca Thiès.
Thiès Khoudia Badiane waa. Kaolack maam Mboose.
Maam Boose.
Maam Kumba Bang sa Ndar.
Sa Ndar.
Maam Tulli sa Bargny.
Ca Bargny waaw.
Waa ñooñu ñëpp ñu booloo.
Dëkk daaw.
Maam Njere.
Sénégal nag war ngeen war.
Léegi ñooñu ñu booloo tam réunion ñoom seen biir. Def dialogue waxtaan ñu wax ñu ne Sénégal nag ngir mu mën a avancer il faut ngeen génne lii.
Est-ce que du dëkk Daawur ci boppam moo jeng rek moo tax réew mi jeng nii?
Ah déet nag, nee na warul jeng nag, dëkk Daawur nañ ko waxtaanee suñu biir. Na woo ñu si des.
Dañoo war a jox seen wàll.
Ñoom ba léegi ñoom nañ dajaloo ñoom.
Waaw.
Dialogue, waxtaan.
Waaw.
Ñu wax ñun seen wàll bu ñu koy évaluer ñaata la toll.
Rab yi, boo leen joxul seen wàll, ñu jox la ay rab.
Bu dee nag la.
Ñu jox la ay rab de.
Boo leen joxul seen wàll, jox la ay rab de.
Bu dee nag la laaj ay nag ñu def ko, bu dee ay bëy ñu def ko.
Waaw.
Ah, bu dee ginaar ñu def ko. Mais tamit nañ ndëpp jot na de, parce que xale yu ñuy dégg ci réew mi.
Dakar Times.
Dakar Times lu mu wax?
Waaw, Mambay Njaajaan nee na Mambay.
Ah.
Njaajaan ginde gi nee na boo dëkk siwul dinaa dëkk si.
Njaajaan jinne.
Eh, 63 morts et 3 enlèvements.
Waaw.
Doumbouya, le boucher de Conakry. Ah, 63 morts et 3 enlèvements en 4 ans de transition sans élection.
Li moo tax ñu war a waxtaan Sénégal.
Yàlla ñu ne moom yàlla baax na, ñun mucc nañu ci lii ba fi ñu toll.
Ah, ma noppi.
Mi ngi nii, la crise de confiance s'installe. Communication du gouvernement, austérité et grève. Mi ngi nii fu mu nekk nii de. Waaye nag nee nañ Farba à deux doigts de l'inculpation. Le Dakarois moo ko génne. Le maire de Agnam risque donc gros selon une source du Dakarois quotidien. Nee na alors que l'audience est fixée pour le 27 février. Utilisation présumée de société écran.
Société écran.
CNG ngi nii nangu nañu dogal, nee nañ ñoom dinañ def seen kéem kattan defaraat seen toogaay ngir jël seen i matukaay ngir làmb ji ñu bañ koo arrêté en tout cas ci réew mi. Sunu tata Amsatou Sow Sidibé moom mu ngay wax ci làmb ji, moom kay mënoon naa wax ci victime yi ñu commencé dàmp te kenn xamagul ñi ñooy victime ak ñu dul victime.
Absolument.
Moo gën mu wiiri wiiri bëgg dal ci làmb ji. Làmb ji ngay wax am na lu ko jiitu tamit, professeur.
C'est vrai.
Professeur na xàmmeetuñu la. Ana kii Odia? Odia lu mu wax tey ji?
Odia.
Ay waay, enseignant supérieur, santé, agriculture, ñetti doomi pendanaar yi ci ay jafe-jafe.
Et c'est des secteurs clés, hein.
Waaw.
C'est des secteurs clés.
Secteur yi nga, mais fu mu nekk ñoom ñëpp ñu ngi ci kii de.
Ñu ngi ci
Odia ngi ni CNG lutte no reliquat, ñoom ñu ngi nii taxaw. Franc la kan ama ñoo nekk nii. Le désordre, je m'en lan lave les mains. Jean-Baptiste Tine moo wax loolu. Jusqu'à nouvel ordre. Ah, yàlla baax na, ñu xool. Ñu wànnante di mu jeexi gëtam.
Très bien.